Jóge fii dem doxi samay soxla.
Tey jii ñan lan ngay wax ñi ñuy wax naan da ngaa wér ak yu kenn xamul?
Mosuma wax kenn wér naa, te kenn du taxaw ne wér naa. Dama doon publicité vidéo ne màggal ga laay dem, ba léegi waxuma wér naa, sama kanam rek lañ gis. Te man nag mooy loolu, dama Yàlla damaa teg nattuwaay, damaa bëgg àdduna, damay nekk di defaroog affaire yooyu, peut-être loolu moo tax. Mais ba léegi wéruma, maa ngi toog sur place. Wax dëgg Yàlla yonent ba, mënulu ma sama bopp dara fi ma toog, lu ma def dañ ma koy defaral, mënulu ma dara sama bopp.
Man puisque dama fi doon jaabante chaque jour di la seet si. Gis ni yow feebar bi changé wu. Su ma déggee ci internet bi nii da ngaa wér, yoon la ma jaaraat fi xool ni sama malade ba moom wér na, xaar ma xooli nu mu.
Dëgg la, yow loolu même sax bu ñu la waxee Fambaye wér na sax, waroo ko mën a gëm, parce que bi nga fi gëjee yàggul. Gis nga ma xanaa sax mënul doon bi nga ma gisee matagul un mois, mënuma dem rek du jour au lendemain ma jeex tàkk rek ñu ne wér naa tamit. Bu fekkoon ne wér naa kon dama naan alhamdulilah rabbil alamin, coono bi ma teg samay waajur, coono bi ma teg sama rakk ji di ma utiliser, kon dinaa jóg taxaw dox, ñëpp xam ne mën naa dox. Loolu fierté la si man, te tamit xam naa ne ñëpp ñu ma bëgg ma wér dina leen neex.
Est-ce que am na ay Sénégalais yu lay jàppale fii ci réew mi ak bitim réew?
Fii nii ci réew mi ah, kenn jàppale ma ci leen.
Millions yi doon dégg jot nga ko, am na ñu la war a jël en charge ak yooyu, fu mu toll?
Ah, wax dëgg Yàlla jont bi de, man ki ma jël en charge nee na ma dina ma jël en charge, mais joxaguma dara. Joxaguma dara wax dëgg Yàlla, mais dina ko def solo si ñoom. État ñoom tamit déposé naa sama kayit yëpp si ñoom, maa ngi toog dina yóbbu nañ ma principal, entré woon naa fa bi may génn, fay nañu lépp tamit, ñoo ma teg fii, lekk naan lépp ñoo ma koy jox. Sama waajur bu jigéen moom ba laa fi nekkal ak sama rakk bu góor. Wax dëgg Yàlla, ni ma jógee woon Dagana noonu laa mel bi léegi, dafa gën a yokk sax, dafa gën a yokk wax dëgg Yàlla. Te ku ma yaakaar naa ku doon wax wér naa wala wéruma, su ma xoolee nii xanaa fenuma, maa ngi nii ni ma meloon laa mel di wut ndimbal. Wax dëgg Yàlla yonte ba buul yee ngi nii, te ku ma ci dimbali ma wér laa bëgg, ndax nga am 25 ans toog nii benn place dafa metti, te ku ma dimbali ma jóg dem, loolu laa gën a bëgg wax dëgg Yàlla. Moo tax ñu naan dama wér ak wéruma, nañ xam ne wéruma, nañ xam ne wéruma, nañ ma ñaanal Yàlla ma wér, wala ñuy jéem maa jàppale ma jug dem dox sama soxla, mais mosuma.